Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, ñoo ngi nuyu jàngkati alquraan yi, di nuyu jàngalekati alquraan yi, ñoo ngi nuyu ilimaan yi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne waxtu wi seen waxtu déglu la, ndax lum teel teel léeg-léeg mu tombeeg seen waxtu jëm ca barabu liggéeyukaay ya, bu ko defee ñuy wettilanteeg ñun jotaay bi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci waajtaayu war a yóbbu seeni doom ñu jàngi. Yàlla xam na ne sa yaram bi day daw ci diggante boobu, waaye cofeel gi ci waajur yi am ak coono yi nga xam ne moom lañ ciy tegoo. Yàlla bu coono réer borom, loolu olof di wax, yàlla bu coono réer borom. Yaakaar yàlla bu mu tas. Ñi nga xam ne dañoo xëy di wuti, yàlla na borom bi subxanahu wa taala boole leen ci soxla yi nga xam ne dana faju. Ñu xëy di faju ji, yàlla defal leen tawféex ba la ñuy saafara ji, suñ borom subxanahu wa taala saafara ko, moom mi nga xam ne wéral ci loxoom la nekk. Waaye ñi xëy di lijjanti ji, la ñuy lijjanti itam borom bi subxanahu wa taala def mu lijjanti ko. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yëpp, di bég ci ñi nga xam ne bu waxtaan wi jeexee ñu jël seeni téléphone yónnee ñu ay message. Ñenn ñi buñ demee bam naaj bañ tàmbulee jël téléphone bi, ñu jël seen téléphone woote, indi seen ay soññee, indi seeni ñaan. Léeg-léeg it ñu yokkuñu ndeysaan ci liñ doon waxtaane ay yëf. Di ndokkeelaat ak a masawuwaat waa réew mi yëpp, ndax fan yi ci fan yi dëj lañ nekk, fan yi dëj lañ nekk, ndax xew-xew bi nga xam ne moo xew barki démb te xewati ci tëli bi, fekk si ya fi daan xew. Waaye bii moom yëbun ci gën a bees dong tax koo metti, waaye daa metti lool ba noppi soxla am njàngat. Xam naa dañ koy daal di fàtte rek, dellu ca lañ nekkoon, ndax borom bi moo mooñe noonu nit ci gaaw a fàtte. Waaye fàtte waxoon naa ne ci xéewal yàlla defal nit la bokk. Waaye léeg-léeg bu fekkee yu mel nii la, fàtte ko te tiire woo ci li nga ci war a tiire ak li nga ci war a jànge, xawtuut kon nga ne fàtte gi nattu lay doon ci nit ki kon bu boobaa, ndax day doon loo xam ne du ko jural dara rek lu dut gën koo saxal ci du jóg fam nekkoon. Nit day jàngat ci dara. Mi ngi mel ne tey ku doon dox ci mbedd wala ngay dox ci sa kër ba mu yàgg nga fakkastalu, geesu xool li la fakkastal, daa di raay fi mu la gaañ, daa di dox dem bàyyi ko fa. Ba muy tuut boo wàññi ko mën nga caa fakkastaluwaat wala keneen jaar fa fakkastalu. Te bis mën naa ñëw nga yor loo fonk fakkastalu far daanu, loola yàqu. Te moo ne bu doon ci yoonu njëkk woo ba nga ko fa gisee xam ne lii jaaduwut, Ca nga taxaw ba jëlee ko fa, laataa nga cay fakkasalu sax, wala ba nga ca defee ba gaañu bañ keneen gaañu ci, jaral la teg la nga ŋàbboon, ndax sa bopp doongu yitteelu la. Waaye fexe ba loola jóge fa mën naa tax bu ko defee jàmm am. Yu mel noonu rek lañuy jàngat ci yu mel nii. Ñoo ngi ndokkeel bu baax suñ kilifa yi ci wàllu diine ji, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Serigne Babacar Sy Mansour. Cheikh Mouhamadul Muntaqa digle ñaan, nga xam ne démb ak tey ñaan ngànnaayul jullit la. Waaye itam am réew day toll foo xam ne ya fay xew bu xewee ab jullit day delluwaat ci boroomam, day delluwaat ci boroomam ci tuub, delluwaat ci boroomam ci ñaan, delluwaat ci boroomam ci tuub, delluwaat ci boroomam ci ñaan. Ndax lan? Ndax ñaan borom bi subxanahu wa taala mu delloosil ko ak dal, ndax mu defal ko njéggal. Ndax bari na yoo xam ne buy dal ab jullit, waxoon naa la ne nattu la, te nattu léeg-léeg mu doon koo xam ne dafa wàcc aw yoon, borom bi subxanahu wa taala bëgg koo ko bas ne ko teguwaatal ci yoon wi. Moo tax ñaan yi loolu lay jariñ, waaye fàttaliku gi itam loolu rek lay jariñ, loolu rek lay jariñ. Bu njëkkoon tëli yi daan nga gis sax buñ ko defaree ba noppi ci territoire bi ñu sotti ci ab carrière, nga xam ne tey nit daan na dawal ba mu yàgg sax mu saaraan, wala mu dawal ba mu yàgg ñu ne punoom daa toj, oto bi wàcc tëli bi daw daw lu yaatu te du jot a daanu, poussière ba mooy jóg rek mu taxaw defar. Man nag li ma seetlu ci suñ tëli yi, suñu route nationale yi, mooy léegi moom fi tëli bi yem képp rek la yem. Nga xam ne tey bu oto bi amoon sax lu ci sikk ngir mu droité wàcc tëli bi dong, bu doon wàcc amul sax trottoir bu mu taxaw, maanaam foo xam ne sax dañ faa sotti ay xeer mu mën faa taxaw, boo moytu ci kaw tëli bi lay taxaw, wala fa muy taxaw fu kawe lay doon, fu kawe foo xam ne ñun bu ñu dawal ñenn ñi dañ ciy boole di xool seen téléphone yi, bu ñu dawal léeg-léeg ñenn ñi di waxtaan, léeg-léeg concentration yi des, te boo nee tarfat boo moytuwut wàcc tëli bi nekk ca mbooy ga, bu puno bi tojee nga dem ca mbooy ga, waxuma dem ca mbooy ga waaye mën naa kawee noo xamante ne boo moytuwut oto bi day daanu wala ci garab nga jëm. Loolu ci mata seetaat la bokk, nañ ko boole waale ci ñi jàngataale, ndax accident bi war nañoo ko bas bañ xam fi ñu xool ak fi ñu teg suñu tànk. Yu baree bari yoo xamante ne dañ ko daan def, te xam naa ñi toppatoo tëli yi daan ko def, daa mel ne dañ koo bàyyi, waaye yooyu bokkoon na ci. Route nationale yi léegi boo fi jaaree sax poto yooyu ñu daan def sax di la won ne la ñaari nangami kilomètre moo dox sa digganteeg Louga, nangami kilomètre moo dox sa digganteeg Paal, wala moo dox sa digganteeg Raw, wala moo dox sa digganteeg Ndar. Yooyu sax yee ca daanu woon ca at yële ba nëgëni doo gisaat fu ñu fa jaaree yeesalaat ko wala ñu defaraat ko. Da nga dul xam ba xam bitse yooyu dafee nekkatut, wala bitse yooyu daa génn dem feneen, wala ñi jëm ci wàllum yoon moom, maanaam pont yi ñu defar Dakar, essentiel yi ñu defar ci loolu lañ nekk rek. Yooyu nag mën naa baax, baax na lool te soxla nañ ko, waaye bàyyiwaat xel nag suñu route nationale yi, jàpp naa ne bokk na ci yi nga xam ne farata la, ndax dem ak dikk bi itam bari na foofu lool. Bàyyiwaale xel itam oto yi nga xam ne ñooy transporter nit ñi, yooyu ci mat a bàyyi xel la bokk. Démb waxoon naa ci lu baree bari, waaye ñu delluwaat rek kon ci njàngum alxuraan mi, ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ci faatu, yàlla yërëm leen, yàlla taxawu seeni njaboot seen ginnaaw, masawu leen bu baax, masawu waa réew mi yépp, masawu waa réew mi yépp, li ko tàmbalee ci njiitu réew mi ba ci ki nga xamante ne moo gane àdduna démb, ñu masawu ko, ndax réew mi moom am réew la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye buñ masawoon te jaalante ba noppi nag, ñu jéem a góorgóorlu nag, bañ a tee yam ci ay wax rek. Xam naa daje di réunion di wax ak a xool moom, man xamatuma luñ mën a wax lu bees. Bu dee lu ñuy wax ci chauffeur yi comportement yi, damay wax démb ne man mi toog ca daara ja sax boo ma fekkee ma defal la ab liste boo xamante ne nii lépp lu jaaduwut la lu ñu war a génnee ci transport bi, rawatina nag ñi nga xam ne ci la ñuy yëngu te fu ñu toll di ci wax. 2012 dañ caa dugg ab diir rek accident bu mel nii am ci yoon woow yi, accident bi amee, accident boobu lu man 20 nit ak nangam faatu woon nañ ci. Jamono yooyu ministre Mor Ngom moo nekkoon ministre bi yor wàllu transport su ma juumut. Jamono jooju defoon nañ conseil interministériel bu mel nii boo xamante ne liñ doon waxtaane mooy lu jëm ci transport bi. Ana mesures yi ñu ci jëloon, ana lañ ca waxtaane woon? Batalo Joola moo jiitu loolu, la ca faatu nekk nangami ci ay nit, lim yu bari. Ana mesures yi ñu ci jëloon ci wàllu surcharge? Moo ne ba léegi oto yaa ngi lay romb di surcharge, ba léegi nit ñaa ngi lay romb di dawale nu leen neex, ba léegi lay xew a ngay continuer di xew. Moo tax bu ñu woote waatee naan dañuy waxtaanaat ak dañuy jëlaat ay mesures rek, buñ ci jógee danañ jëli dogal. Dëgg-dëgg ku yaakaar dogal yooye faj dara moom da nga koo yaakaar rek, waaye li ñu war a saafara moom fi góom bi nekk xam nañ ko. Léegi rek waaxu ba àgg foofa Sotti cam ndox, loolu mooy jafe-jafe bi. Di ndokkeel bu baax it Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ndokkeel rakkam Sëriñ Mbay mi nga xam ne moo doon wax ci kàddoom, te loolu bokk ci seeni rôle, nga xam ne ñoom ñoo ñuy yóbbaale ndax ñooy suñu kilifa. Maanaam mën ngaa wax ne siise biñ indi fi ñu ko jaarale, ñun tam foofu la ñuy jaar. Alquran day wax ne zaharal fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydi nnaasi li yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarjixuun. Borom bi subxanahu wa taala nee na yàqu-yàqu yi day bari lool, feeñ lool, feeñ lool, feeñ lool ci jéeri ji, feeñ lool ci géej gi. Nga xam ne doomu aadama moom ak yàq-yàqam mooy yi may wax, njabar gu bari gi ci dëkk bi, wax yu amul njariñ yi ci dëkk bi, maanaam lekk alali jirim yi nekk ci dëkk bi, ndax réew mi ñun ñëpp ay jirim lañ. Kees gi, keesu réew mi doon lu ñu war a dundal, aw nit mën a jël ay milliards lekk ko bàyyi ña ca des. Borom bi subxanahu wa taala ne loolu duma ko seetaan. Moo tax li yusiqahum ba'da allazi amilu, danaa leen di mosal leen lenn ci fayuk la nga xam ne moom lañ jëf ci jëf yooyee nga xam ne jëf yu baaxut la, jëf yi nga xam ne seeni loxo ko jëf. Ndax lan? Ndax ñu mën a dellu si. Moo tax aaya jooju suma juumut ci suuratu Ruum bi borom bi daaneelee rek dane xul siiru fil ardi. Waaw, yàlla ne tukki leen, tukki leen ngeen xool, tukki leen ngeen xool, da ngeen gis ñaar, da ngeen gis tooñkat yi fiñ mujj, da ngeen gis ne lii ngeen di romb mën naa indi ay jafe-jafe, waaye da ngeen gis ne ñiitim li tax amatuñ jafe-jafe bi, dañoo góorgóorlu ci wut ay yoon, dañoo góorgóorlu ci entretien oto yi, dañoo góorgóorlu ci teg ay daan ñi koy dawal bu fekkee teguwuñ fi ñu war a tegu. Door a wax nag fa aqim wajhaka lid-diini al-qayyimi min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min allahi yawma isin yasaddaun. Yal nañu yàlla boole sàmm. Démb maa ngi doon waxtaane lu jëm ci ndeysaan tolluwaay bu mujj bi ci nit ki. Gannaaw ba ma noppee ci wàllu sang ak ye ca aju, ma nekkoon ci wàllu sàng. Ma nekk ci wàllu sang. Ñaari dañoo nuroo, sang ak sàng. Sang mooy la ñuy defakum ndox di ko defum néew. Sang nag mooy niñ koy muure, ni nga naan alma ma sangu, mooy lañ koy solal, lañuy laxas néew bi, lañuy laxas néew bi. Waxoon naa la ne loolu itam soxla na lool ay taxawaay, soxla na lool it am njàngat moo xam ne moo ci am, njàngat moo ci am. Sang am néew fardul kifaaya la, fardul kifaaya la ca ña fa teew ci ay jullit. Alquran saxal ko, maanaam farata saxal ko, njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sunna saxal ko, boroom xam-xam yi dëppoo ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle ko, saxaaba yi def ko, taabi'uuna yi def ko. Mooy ku faatu ñu sang la, waaye ñu sang la door laa denc. Sangaayul néew day doon lu ñu def ginnaaw buñ ko sangee ba noppi. Waaw, buñ sangee am néew rek, buñ noppee rek mubasharatan dañ koy daal di sang, dañ koy daal di sang. Kuñ sang ba noppi mënoon nañoo am lu mel ne ab sorbet wala dara teg ko ci kawam ba ndox miñ ko doon sange fendi. Waaw, ba ndox miñ ko doon sange fendi, yaram wi fendi. Waaye bu fendee rek dañ koy daal di sang. Deesu ko sang nag mu tooy, nga jël càngaay li daal di koy sang. Boobaa càngaay li day kole ci yaram wi, day kole ci yaram wi, te loolu bokkut ak teraangay ji nga xamante ne ak worma ji nga xam ne moom ngay wormaal doomu aadama. Moo tax des ko manees na koo fomp, manees naa sang ab néew ba noppi ñu jël lu mel ne ab sarbet wala dara, maanaam teg ko ci kawam mu fendi, wala nga bàyyi ko ab diir rek, ndax fiñ ko tëral moom boo ko bàyyee du mat sax 2 minute ak 3, ndox mépp day daal di wàcc, ndox mépp day daal di wàcc. Bu ko defee nag ndeysaan bu fendee ñu daal di koy sang, ñu daal di koy sang ca saasa. Bëgg nañ ñi nga xam ne ñoo koy sang doon ki nga xam ne moo koy sang, ñi doon ay mbokkam, doon ñoo xam ne ñu ko jege lañ, waaye doon ñoo xam ne it ñu mën a garder ay secret lañ. Waaw, barab boobu moom lépp luñ fay def dañuy bëgg rek ñu boole ca garder secret. Bëgg nañ it càngaay liñ koy sàngee doon loo xam ne nañ ko jënde ci alalam, doon loo xam ne càngaay li nañ ko jënde ci alali boppam. Bu fekkee ku faatu bàyyi fi alal, nañ ca jël jëndal ko ca càngaay, nañ ko jël jëndal ko ca càngaay. Waaye nag ginnaaw biñ fayee ay boram ba noppi, koo xam ne dafa faatu bàyyi ay bor, fayal ko bor ya mooy jiitu. Bu boobaa bu fekkonte ne koo xam ne daa toll ci ñi koy dundal, ki nga xam ne ab dundam, ñi nga xam ne ab dundam ñoom la war, ñooñu lay war. Bu boobaa ñu wutal ko li nga xam ne mooy càngaay, wala maanaam mën na maa wax ne mooy kilifa. Bu fekkee loolu amut, ñu ne kilifa gi na ko def, maanaam kilifa dëkk bi na ko def, wala imaam ji, wala ku yàlla baaxal. Bu loolu amul nag, ñu ne nañ dem ci trésor islamique bi, maanaam baytul maalil muslimina, bu fekkee am nañ ko, ñu dem ca loola jël ca jëndal ko càngaay. Su fekkee amuñ ko nag, comme xaal bi nga xam ne ci lañ nekk léegi, bu boobaa ña fa teew te dooni jullit, ñoom la lislaam gàll ñu wutal ko luñ ko sànge. Moo xam dañ koy cotiser, moo xam nuñ koy lijjantee, waaye ñoom ñoo koy def. Ndax alalam la nag, manees na ko cee sàng. Loolu moom muy xale wala muy mag ñoo ci yem. Boroom xam-xam yi, fuqaha yi ñuy jàngale fiq, fi ñu indee wuute mooy ci càngaayul jigéen. Ñu ne hal yakuna min maaliha aw min maali zawjiha, ndax dañ koy jënd ci alalam wala dañ koy jëndee ci alalu jëkkëram. Boo ñëwee ci mbooloo mu bari ci masabu imam Malik ak masabu imam Ahmad ibnu Anbal ak imam Shafii, dañuy wax ne kafanaha yakunu min maaliha la min maali zawjiha, li anna zawjiya xad inqataat bil mawt. Ñu ne jigéen de bu faatoo, ndeysaan, càngaayam nañ ko jënd ci alalam, ci alali boppam, su fekkee am na lum fi bàyyi, waaye doonut loo xam ne dañ koo gàll ci alali jëkkëram, ndax jëkkëram la ko war ci moom ci wàllu googu dagg na ginnaaw ba mu faatoo. Ginnaaw ba mu faatoo, ñoom gisee nañ noonu. Am na ñeneen ñu gisee neneen, am na ñu gisee ne càngaay li daa war ci alali jëkkëram, jëkkëram ci boppam lañu war a dem ca moom, mu génnee ñu jënd ca càngaay. Waaw, mu génnee càngaay. Ala kulli xaal, loolu xam naa bind bee fi jaar ci wax, waaye ñun moom xawma ban jamono la ñuy calcul ku war a def wala ku wërta def, waaye jëndal ab néew càngaay moom, léeg-léeg sax nga gis koo xam ne moom ordonnance bi mën na cee bañ a participer, lu ne mën na cee bañ a participer, waaye sarax si moom mën naa joxew nag. Xam nga ku mën a joxew nag moom, jënd 7 mètre percal soxlaatul ñuy wax. Waaw, soxlaatul boobaa ñuy wax. Waaw, lu daw yaram la, lu daw yaram la. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy sàng daal, philosophie bi ci nekk mooy suturaal néew bi bëti nit ñi, suturaal néew bi bëti nit ñi, ak it teral ko, maanaam worma ji yàlla jox doomu aadama, ñu bëgg nga wormaal ko, ndax dañu bëgg ñu wormaal nit ki, suturaal ko, moo xam day dund, moo xam dafa faatu. Moo tax kii kon kii dund, gannaaw kii faatu sax dañ ne nañ ko wormaal ba nañ ko sàng door koo denc. Kii dund itam war naa solu, war naa sol ay yére bu ko amee, war ngaa sol lu jot. Xam nga di dund ba pare sol loo xam ne sa biiran ci biti, sam naq, sa jumbuxan ci biti, sa ginnaawam ci biti, di dund ba noppi doon sol góor goo xamante ne nii la muy sol boo muy tuut ay bëti woomam la ko féete kawam ci biti. Wormaaloo sa bopp, teraloo sa bopp, te boo faatoo kenn du la robe noonu. Waaw, nit moom lu mën a sol lu gàtt, mën a sol lu gàtt, bu faatoo ñu solal ko lu jot, bu faatoo ñu solal ko lu jot. Kon sutura googu ñu koy suturaal an ayuni anil ayun wa takrimahu, day daal di war ko nit ki itam jéem a doxale suturaal soosu boppam, ndax sutura si kii dund dañ koo war a suturaal, ki faatu itam dañ koo war a suturaal, dañ koo war a wormaal. Càngaay am na ay xeet, am na ay xeet. Am na càngaay goo xam ne moom la ñuy wax càngaay lu mënta ñàkk, nga xam ne lii moom mënta ñàkk, minimum nañ ko sànge néew bi. Loolu dañuy wax ne na doon am mbalaan, na doon mbalaan moo xam ne mbalaan mu fatt lay doon, moo xam ne dana mën a muur mboolem yaram wi, nga xam ne dana mën a muur mboolem yaram wi. Loolu mooy li gën a tuuti, darura bi loolu la. Li mënta ñàkk moom mooy mu doon am mbalaan moo xam ne dana mën a muur mboolem yaram wi yëpp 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 yëpp. Ndeysaan, saxaaba bu ñuy wax Xabaab ibnu Xart day wax ne Mus'ab ibnu Umayr, ndeysaan, bañ ko rayee kero Uhud, ñu ne Mus'ab lim bàyyi mooy benn mbubb, xawtut ko nga ne benn jàllaabi, waaw, benn burdu boo xam ne arab yi dañ ko daan sol, moom la bàyyi, waaye taxu koo demee noonu, nga xam ne moom lañ ko war a sànge. Xoolal loolu, nga xam ne nit day faatu, amuñu tey liñ naan nañ ko daggali nangami meetar wala nangam, waaye ab yéreem lañ koy sànge, wala manto mim yoroon lañ koy sànge. Mus'ab mi bi mu faatoo nee na bu ñu muuree bopp bi xarajat rajlaahu, Tànk yi day génn. Buñ muuree tànk yi, xaraja raxsahu, bopp bi day génn. Allahu akbar. Waaw, Mus'ab mi nga xam ne saa su nekk ñu fàttali ko bu baax a baax ci njàngale yi, nekkoon xale bu góor boo xam ne waxambaane la, waxambaane la woon woo xam ne nii waxambaane wu am charisme la woon, waxambaane bu am ab taar la woon. Yaayam borom bi boole ko ci ñi nga xam ne da leen a mën a gan, ñu bari wërsëg lool. Nga xam ne Mus'ab laataa muy dem ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lim am ci ay yére kenn xamul num toll. Bu masaana sañse ba génn Makka dañ koy seetaan, ndax sol dàll yu seer, sol yére yu rafet, tubarkàlla. Yàlla dogal mu gis yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gëm ko. Yaayam bokk ko ci santaas yi mu ko def mooy nangu lépp lu mu ko mas a jox, nangu yéreem ya, yaayam nangu dàllam ya, yaayam nangu Mus'ab lim amoon lépp. Ndax lan? Bëgg koo won ne ko gannaaw da nga fee nekk di topp yonent yàlla Muhammad, man nangu naa li ma la joxoon. Mus'ab muñ ko bi yaayam nangoo lool, parce que Mus'ab lig si sonalu ko. Ñun ndaw ñu bari ci ñun fi mu ne bëggu col rek jaral na la lu ne. Am na koo xam ne yor ab téléphone bu seer ci loxoom dong jaral na ko lu ne, jaral na ko wax lu du dëgg, jaral na ko yàq ay diggante, jaral na ko faat waxtu julli, jaral na ko def bàkkaar. Ndax lan? Lix rek. Kii nag moom yaayam da ko wax ne ko gannaaw da ngaa dem ci yonent yàlla Muhammad, da ngaa dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem li ma la joxoon ci lix yëpp dama koy nangu. Mus'ab mujj menn mbubb la am moo xam ne miin na Màkka. Waaw, menn mbubb moo xam ne miin na Màkka, moom rek la am. Yaayam yi mu ci loolu mu ne ko damay bàyyi lekk bàyyi naan. Loolu mooy grève de faim, bàyyi lekk bàyyi naan. Boo bàyyi Muhammad, man sa yaay dootuma lekk dootuma naan, damay toog di xiifal ba dee. Su ma dee arab yëpp xas la ne la yaaray sa yaay. Su ma dee arab yëpp xas la ne la yaaray sa yaay. Mus'ab ne ko yaay, boo amoon 100 bakkan ngay xiifal bakkan yi di wat par benn, ngay xiifal bakkan yi di wadd par benn ba yëpp jeex, du tax ma bàyyi yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yaayam ne ko kon dogoo nañ àdduna ak alaxira, abal ma. Mus'ab mi bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam di yónnee ku ko demal Madina ca dem gu njëkk ga ngir waajali terrain beeg jàngale fa diine, Mus'ab la yebal moo dem. Liggéey bu rëy mu def ko ci lislaam te nekkoon xale boo xamante ne bi muy faatu amut fanweeri at, amut fanweeri at. Keroog Uhud lañ ko rey, ñu tëral ko war koo sàng, amuñu luñ ko sànge, amuñu luñ ko sànge. Xoolal kii lim defal lislaam, xoolal kii lim defal lislaam. Tey mu tëdd fii amut luñ ko sànge. Nga xam ne buñ muuree bopp bi tànk yi day feeñ, buñ muuree tànk yi bopp bi day feeñ. Maa ngi ko doon wax Oustaz Alioune Mbaye ba yàlla dogalee ñu njëkk faa dem ca Uhud. Waaw, keroog yëg-yëg yu kawe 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 am nañ ko fa. Ma ne ko Oustaz Mbaye, mu ne ma ne ko Mus'ab mii de sama moroom la ndax ca at yooya. Ma ne ko lim defal lislaam lépp, bi mu tëddee fii ñu koy denc, ay xobi garab lañ mujj jël teg ko ci tànk yi, ndax yonent bi dane nañ muur bopp bi, ñu muur bopp bi la def ca tànk ya, ñu mottalee ko ay xobi garab, ñu jël ay xobi garab muure ko ko. Ma ne ko te kooku mooy ambassadeur bi njëkk ci lislaam, moom la yonent bi njëkk yebal Madina, mu ñëw jàngale ci diine, lu ne mu def ko ci diine ji. Am menn mbubb moo xam ne mënta muur yaram yi yëpp biñ koy suul. Te xoolal kooku lim defal borom bi subhaanahu wa taala ci diine ji, defal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñun nag ñaari émission nga defagun wala ñett, boo moytuwut léeg-léeg nit jox la 10 mètres yi ndimo loo xamante ne nii mën nga caa sol, lu mu gàtt gàtt nga mën a am juróomi mbubb yoo sol. Loolu lépp nga am ko ci turu lislaam te defoo asaka ji kii def, te defoo asaka ji kii def. Nga xam ne loolu ab soññee la war a doon, ab soññee la war a doon. Ndax lan? Bul tegtale mukk ne lam def da caa sédduwut. Borom bi subhaanahu wa taala àdduna ci boppam la ñàkkal solo, ndax bu fekkoon daa amal solo àdduna kon da koy jox àdduna ba mu doy. Bu fekkoon daa soxla àdduna da koy jox àdduna ba mu doy. Waaye am na ñoo xam ne la leen yàlla dencal àdduna alaxira na mu toll tax na fiire na leen àdduna lu toll ne bën bënu pusa, ndax alaxira day wujju àdduna, day wujju àdduna. Te àdduna moom lépp fi nga koy bàyyi, yére yu bari yëpp day ràpp rek. Léeg-léeg nga am 10 yére yoo xam ne solatoo leen, denc leen ba xet gi soppeeku, ak yu baree bari yoo xam ne nekk na ci am njàngat. Li ma bëggoon a wax mooy càngaay li mënta ñàkk kon mooy menn mbalaan moo xam ne dana muur yaramu nit ki yëpp. Ñi ko doon jàngale tegtaloo Mus'ab mii bi mu faatoo Mbubam moomu lañ ko muure. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa mujj wax ne nañ muur bopp bi, wa ja'alu ala rijlayhi min itqaar, te ñu jël tànk ya teg ca li nga xamante ne mooy ay xobi ngeer wala ay xobi tàndarma, wala jël tànk ya muure ko leneen. Buñ yàlla mayee ñu dund ba suba, danaa ñëw ci càngaay li nga xam ne moo doy. Waaw, càngaay li nga xam ne alkifaaya, ñëw ci càngaay li nga xam ne mooy càngaayul sunna, waaye ñëw ci xeeti càngaay yeeg li leen wuutale. Bu dee góor nan lañ koy sànge, bu dee jigéen nan lañ koy sànge. Yal na ñu yeex a sàng, yal na ñu yeex a sang, yal na ñu yeex a jullee. Ñi jot a sang ko jullee yëpp, yal na yàlla yërëm leen, yal na yàlla jéggal leen, yal na yàlla yóbbu leen ci aljanna yi gën a kawe. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di bég ci ni ngeen di toppe jotaay bi. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.